Waa bisimilahi barke borom Touba. Maa ngi soog a comprendre nag man politique moom, barke alxuraan, politique gu Sénégal maa ngi koy soog a comprendre. Yéen ndekete mosu leen a réeroo, barke Sëñ Touba, mosu leen a réeroo. PDS, APR, Khalifa Sall, ah muy PS, AFP, mosu leen a réeroo. Parce que yéen bu fekkee Khalifa Sall, yow Macky Sall moo mën a jàpp tëj la ci kaso xaw ma at ak lu topp, xaw ma 2 at, ah nga ciy jooy lu ne nga ko ciy def, nit ñi di la xeexle. Tey yaa mën a génn tey ànd ak Macky Sall def coalition ne da ngay contre Sonko, te Sonko défendre la fu ne. Yow moom xawma koo doon, waaye yow man xawma loo doon. Bi ci topp yow Karim Wade, yéen PDS, Karim Wade jël tëj jàpp kër Ablaye Wade nangu, yaa ngi déggal église xawma exilé Sindiély Wade, gars yi di ko naqarlu lu ne. Yéen tey PDS ngeen ñëw day def mburoog bëri ànd ak Macky Sall, ànd ak Amadou Ba yu kenn xamul. Yéen daal ngeen mel ni mburoog soo rappajoo ci réew mi. Yéen ñun ay doomaraam ngeen ñu jàppee wala lan yéen? Wala yéen da ngeen a jàpp ni yéen ñun wéruñu, wala yéen maanaam yéen da ngeen ñuy manqué de respect quoi, barke Sëñ Touba. Ba pare yéen a dajaloo waat après ñëw ngeen war a ñun ñëw ci askan bi ne leen jox leen ñu, ñu demal leen assemblée nationale défendre leen fa. Yéen xam-xam yéen, aw man daal li ngeen ñu jàppee daal man jaaxal na ma quoi. Yéen a bon, barke Sëñ Touba, yéen a bon. Yéen bu ngeen ne bëgg ngeen réew mi, waxu leen dëgg, seen bopp rek leen ñor. Moo tax ñun dañuy santaat Yàlla ba ñu Yàlla indi lay Sonko. Sonko yaa gore, barke Sëñ Touba. Yéen ñi ñëpp ku ci lëmbaaje mbooti biram mu indi teex. Yéen ñii ñëpp coalition bi laale, ku ci lëmbaaje mbooti biram mu indi teex. Mel ni Sonko képp lañ ci mën a lañ mën a lëmbaaje mbooti biram mu mel ni ñeex, barke Sëñ Touba. Waaw, moo gore. Waaye yéen di ngeen xam ne ñun ak yéen la. Da ngeen ñoo jàppee ay balla puida ak i waga boo yu tekku dara, suñu bopp yi baaxul. Ba tax yéen daal da ngeen di toog nu mu leen neexee rek ngeen dajaloo après ñëw daal di xaar ñu dem ci dof yi laaj leen ñu jox ñu. Yéen maa leen ko wax fii, dëkk bi politicien dootu ko jiite, xamul leen li xew. Yéen ñun on est au devant de vous. Boo ko fi dugg naan de. Waa bisimilahi barke borom Touba. Maa ngi soog a comprendre nag man politique moom, barke alxuraan, politique gu Sénégal maa ngi koy soog a comprendre. Yéen ndekete mosu leen a réeroo, barke Sëñ Touba, mosu leen a réeroo. PDS, APR, Khalifa Sall, ah muy PS, AFP, mosu leen a réeroo. Parce que yéen bu fekkee Khalifa Sall, yow Macky Sall moo mën a jàpp tëj la ci kaso xaw ma at ak lu topp, xaw ma 2 at, ah nga ciy jooy lu ne nga ko ciy def, nit ñi di la xeexle. Tey yaa mën a génn tey ànd ak Macky Sall def coalition ne da ngay contre Sonko, te Sonko défendre la fu ne. Yow moom xawma koo doon, waaye yow man xawma loo doon. Bi ci topp yow Karim Wade, yéen PDS, Karim Wade jël tëj jàpp kër Ablaye Wade nangu, yaa ngi déggal église xaw ma exilé Sindiély Wade, gars yi di ko naqarlu lu ne. Yéen tey PDS ngeen ñëw day def mburoog bëri ànd ak Macky Sall, ànd ak Amadou Ba yu kenn xamul. Yéen daal ngeen mel ni mburoog soo rappajoo ci réew mi. Yéen ñun ay doomaraam ngeen ñu jàppee wala lan yéen? Wala yéen da ngeen a jàpp ni yéen ñun wéruñu, wala yéen maanaam yéen da ngeen ñuy manqué de respect quoi, barke Sëñ Touba. Ba pare yéen a dajaloo waat après ñëw ngeen war a ñun ñëw ci askan bi ne leen jox leen ñu, ñu demal leen assemblée nationale défendre leen fa. Yéen xam-xam yéen, aw man daal li ngeen ñu jàppee daal man jaaxal na ma quoi. Yéen a bon, barke Sëñ Touba, yéen a bon. Yéen bu ngeen ne bëgg ngeen réew mi, waxu leen dëgg, seen bopp rek leen ñor. Moo tax ñun dañuy santaat Yàlla ba ñu Yàlla indi lay Sonko. Sonko yaa gore, barke Sëñ Touba. Yéen ñi ñëpp ku ci lëmbaaje mbooti biram mu indi teex. Yéen ñii ñëpp coalition bi laale, ku ci lëmbaaje mbooti biram mu indi teex. Mel ni Sonko képp lañ ci mën a lañ mën a lëmbaaje mbooti biram mu mel ni ñeex, barke Sëñ Touba. Waaw, moo gore. Waaye yéen di ngeen xam ne ñun ak yéen la. Da ngeen ñoo jàppee ay balla puida ak i waga boo yu tekku dara, suñu bopp yi baaxul. Ba tax yéen daal da ngeen di toog nu mu leen neexee rek ngeen dajaloo après ñëw daal di xaar ñu dem ci dof yi laaj leen ñu jox ñu. Yéen maa leen ko wax fii, dëkk bi politicien dootu ko jiite, xamul leen li xew. Yéen ñun on est au devant de vous. Boo ko fi dugg naan de.